Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab alsamaaxa, asxaab almaali, mustamicuuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi tedd yi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaam, te ñu koy tuddee Qissatul Anbiya, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoo ak yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu ñu ngi ziar ñëpp, di balu ñëpp àq nag, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aajo yi, teggi tiis yi te saafara jàngoro yi. Yal na Yàlla xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Mbokk yi, toppoon ngeen ñu nag ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa di yonent bu bari ay nattu, di yonent boo xamante ne nii Yàlla da ko boole ak buur bu kàccoor, buur bu saay-saay te ñeme fitna te yëg boppam. Ndax kàccoor gi paasewul mu ni moom Yàlla la. Loolu moom caay-caay am na ba tàyyi, waaye fëgg sa dënn nag ni man maay Yàlla, ci Firawna rek lañ ko mos a dégg. Looloo tax mu bon, wutal Yàlla moroom. Am na ñoo xam sax kuur lañ daan wut wala ay xàmb ak yooyu nii Yàlla la ngir réer, waaye fëgg sa dënn nag ni man a Firawna rek kay ki ko mos a def. Looloo tax Muusa bari fitna, bari nattu. Waaye gis nga Firawna lu mu saay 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 saay, sunu boroom xëyul xëy ni xëtëb ci kawam. Gis ngeen ni ma nga koy may cër, di ko ormaal en tant que nit. Gis nga nit rek mooy toroxal moroomu nitam, waaye Yàlla moom du toroxal mukk nit. Fa tabaarakallah, li Firawna wax, képp ku ko mos a wax, bu doon ni sa moroomu buur wala buur ci àdduna nga taxaw rek ni ko doo buur, wala tey président nit taxaw rek ni ko maa yow ñoo bokk pale bi, wala da ngay dogal may dogal, léegi rek nga gis ñu daal di jëfandiku ci yow doole. Waaye xoolal rek Firawna bi mu ne mooy Yàlla, taxul Yàlla rey ko ca saasa, taxul mu feebar, taxul bëtam newi, taxul làmmiñam dagg, taxul mu am nattu bu ko kii, mais Yàlla daf ko rek bàyyi ci biir. Yebal nag ab yonent ni ko nag demal fa xuulaa lahu qawlan layyinan, yebal ñaari yonent ci moom, ko dem leen, bu ngeen demee ngeen wax ak moom ndànk ci diplomatie, wax ak moom ci sagesse, ndax mu fàttaliku, ndax xelam xam ni moom mii kat du Yàlla. Bu mënul loolu tax xëy na boog mu tiit ca wax ja, ndax mu dellu ci ginnaaw. Bu mënul fàttaliku daal mu tiit. Gis nga sunu borom ni mu ormale nit, gis ngeen sunu borom ni mu fonke nit. Gis nga Yàlla bala muy alag wenn xeet dana yónni ci ñoom ndaw lu leen wax ni def leen ndànk kat, ndax maa ngi bëgg a yónnee ci yéen. Loolu dal na Muusa. Gis ngeen ni Muusa, Firawna, Yàlla nattoo na ko juróom ñetti mbir. Wax naa la yet wa, wax naa la poche ba, wax naa la teeñ ya, wax naa la mbott ya, wax naa la njéréer ya, wax naa la deret ja, wax naa la yu bare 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 yoo xamante ni ba ci tamsu bi mu tamsu woon seen alal yépp taxul Firawna jaaju, taxul tam Firawna xam ni moom mii kat du dara. Kon nag gis ngeen ni nga xamante nii noonu la Yàlla wormaale nit. Mu des nag xaru géej gi, maanaam mooy juróom-ñeenteelu kéemtaan yi nga xam ni moo tee nag Muusa tàqalikoo Ak Firawna. Ginnaaw ba nga xamante ni bii ñeenti, juróom-ñeenti, juróom-ñetti kéemtaan yépp Yàlla jox na ko Muusa, Muusa wan ko Firawna, taxul Firawna jaaju. Sunu borom nag daal ni Muusa: léegi nag li ma bëgg mooy dama bëgg nag nga génn dëkk bi, fagarul ngeen génn dëkk bi, ndax dama bëgg léegi suuf si ñi ma gëm rekk des fi, waaye bëggatuma ay kàccoor nekk fi. Moom lay wax ni: wa awrasna al qawma allazina kaanu yastad'ifuuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika al xusna ala bani israila bima sabaru wa damarna ma kaanu yasnau firaun wa qawmuhu wa ma kaanu yaarishun. Suñu borom ni ko: léegi nag dama bëgg yéen waa bani Israil yi ñu doon néewal doole, Firawna dafa aj boppam ca kaw, mook ñoñam, mook waa parteem, di rey nit ñekk, di leen néewal doole. Léegi nag loolu laa bëgg mu jeex. Ñi ñu doon néewal doole, dama bëgg nag ñu donn suuf si, ndax ñooy ñi ma ragal, ñooy ñi ma gëm, ñooy ñi ma bëgg. Mu ko defee ma gën a dëgëral sama kàddu ci ñi nga xamante nii ñooy waa bani Israila, ak itam may leen victoire ci temps bu yàgg bi ngeen toog yépp di muñ ngir xaar ak déggoon waxu sama yonent yi Muus Yuusufa la mu leen waxoon. Te li ma bëgg nag mooy ma bombarder, anéantir li nga xamante moom la Firawna créé woon def ko fi, ak it li nga xamante ne moom la doon suuxat. Dama bëgg loolu deñ. Muusa nag, maanaam bi sunu borom waxee ak moom loolu, Muusa ni leen: dama bëgg organiser wu benn fête spéciale, tudd ko feetu banu Israila. Kenn ku nekk na àbb patron ay takkaay, takkaay yoo xam ni ay or lay doon ak ay urus ak ay jama. Bu defee feet gi ngeen mën a sol yére yu rafet, ñu xam ne ñun ñi kat léegi am nañ suñu indépendance, am nañ suñu liberté. Loolu daal laa bëgg. Bi xabar bi àggee ci Firawna, Firawna joxe ndigal daal ne nag: yéen waa Égypte, bëgg naa ngeen jàpp ci feet googu, dimbali leen, ndax daal booba Moussa, Firawna ragal na Moussa ragal boo xam ni bëggatul am ak moom benn problème. Moo tax bi mu déggee wax boobu ci la joxe benn décret ne nag: na ngeen leen abal seeni takkaay, na ngeen leen abal seen takkaay ak seeni or, bu ci kenn bañ, na ngeen leen dimbali, na ngeen leen jàppale. Waaye ba bis bi jotee, ku ci nekk takku nga ba jekk, solu nga ba jekk, ngir lan? Dëggal baatu Muusa boobu mu waxoon ca nii dañu bëgg a feet, ndax dawoon histoire wala dawoon jàkkaarloo diggante Firawna ak Muusa. Loolu la Firawna ragaloon. Moo tax Alquran diñu wax ni: walaqad awxayna ila Muusa an asri bi ibaadi fadrib lahum tariqan fi lbahri yabasan la taxaafu darakan wala taxsha. Mu ni ko nag: li ma bëgg daal mooy nag nga départ exilé wu, yow yaag waa bani Israila, ngeen génn nag, ndax notal gi yàgg na te jot na. Waaye mbokk yi, xaru géej gi, lu jiitu ñuy àgg ca xaru géej ga, dafa am histoire bu neex bu dox ci diggante bi. Moo tax ñu ni: fama amana li Muusa illa zurriyatan min qawmihi ala xawfin min Firawna wa malaihi an yaftinahum wa inna Firawna la aalin fi l ardi wa innahu la min al musrifin. Nee na Muusa li muy woote lépp ak li mu nekk foofu yépp ci biir Misra ak kéemtaan yi mu wan Firawna yépp, nee na kenn gëmu ko ci lu muy lim bu néew yu bokk ci waa kër Firawna. Te ñi ko jot a gëm, xëy na gëmoon nañ ko, waaye ragaloon nañu Firawna ragal boo xam ni suñu fësalee seen ngëm ci Firawna, ci Muusa, Firawna mën na leen a sonal.
Ndax Firawna dafa waxoon ni moom mooy Yàlla. Moo tax ci feet gi seen 3 fan lañ ko defoon. Bi ne ba ci deuxième jour bi nag, Moussa dafa wax ak waa banu Israël ni leen: yaa qawmi in kuntum amantu billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa qaalu ala llahi tawakkalna rabbana laa tajcalna fitnatan li qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirin. Moussa ni leen: yéen sama xeet, yéen sama ñoñ, yéen ñi ma Yàlla booleel, na ngeen dëgër, na ngeen takku, na ngeen mooy ci Yàlla fekkee moom ngeen gëm, na ngeen jàpp ci moom, na ngeen wàkkilu ci moom, xam ni lépp lu mën a am jàpp ci Yàlla rek ay dëgg, jàpp ci Yàlla rek mooy li wér, jàpp ci Yàlla rek mooy leen ci mën a génne. Kon na ngeen gëm ci Yàlla. Dana metti, dana raglu, dana daw yaram, waaye lu mën a xew na ngeen jàpp ci Yàlla. Xam ni Yàlla nekk ci bëccëg bi, Yàlla nekk ci guddi gi. Yàlla mi nekk ci guddi gi mooy mi nekk ci bëccëg bi. Yàlla mi nekk ci ndox mi mooy Yàlla mi nekk ci jéeri ji, mooy mi nekk ci kaw. Yàlla kenn képp la. Li muy mën a dimbalee ni daal mooy ku wàkkilu ci moom, gëm ko. In kuntum muslimin, su fekkente ne gëm ngeen ko. Ah, ñoom tam ñu ni ko: alayhi tawakkal na, ñun kat ci Yàlla lañu wakkiirlu, ñun Yàlla lañu jàpp, Yàlla lañu gëm, ndax xam nañ ni doole ji nga am ak nii nga ñuy sauver, boo àndul woon ak Yàlla doo ko man. Kon Yàlla, laa taj'alna fitnatan li qawmi zalimin, Yàlla boo nu teg fitna wala nga nekk ñun ñuy fitna ci gaa ñi nga xamante ni tooñ mooy seen métier ak jalgateeg aqi doomi aadama mooy seen métier. Wa najjinaa, Yàlla nga nu musal bi rahmatika, ci sa yërmande ju yaatu ji, Yàlla nga nu yërëm, minal qawmil kaafiriina, ci xeet wi nga xam ne nii ay yéefar lañu. Waaye wa ruwiya anna Yunus ibnu Imran an ibn Abi Musa qaal: nazala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi arabiyun fa akramahu, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: akramtana fa ahsanta, sal xaajatak. Fa qaal: naaqatun narxaluha wa inazun taxlubuha ahli. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: ajaza haza an yakuna misla ajuuzu bani Israil? Fa qaalu: ya rasulallah, wa ma ajuuzu bani Israil? Qaal: inna bani Israila lamma xaraju dallu tariqa wa azlama alayhim alleyl. Fa qaalu: ma haza? Qaala ulamaauhum: inna Yusufa lamma xadarathu lwafa axasa alayna mawsiqan min Allah. Maanaam mbokk yi, ginnaaw ba Muusa waxee ak mbokkam yi ci wax bu sell bi, wax bu tawxiite bi, wax bu dellu ci Yàlla bi, jële nañ ci ku ñuy wax Yunus doomu Imran, mu jële ci Abi Muusa, Abi Muusa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñuy nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali histoire bii. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd benn bis ak i saxaabaam. Bi mu àndee ak saxaaba yi, ñu dem ci génn kër, nuyoo, ñaan fa ndox, ñu may leen. Kooko génne leen basang wala boog lu ñu toog, maanaam daal mu teral leen, dafa leen njar, waxtaan ak ñoom, ubbi leen kanamam, daal wan leen ni sopp naa leen, wan leen ni bëgg naa leen. Bi ñu defee teraanga ji ba teraanga ji mat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca mbaax ga ak yërmande ga ak teraanga ja moom itam daal ñu ko: yow day teral nga nu te rafetal nga sa teraanga, léegi nag waxal sa aajo, waxal say soxla, ñu ñaan Yàlla mu fajal la ko. Kooku daal ni ko: man de samay aajo mooy naaqatu narxaluha, man de dama bëgg nga ñaan ma ma am ay giléem ak ay fas yu may war, wa inazun ak ay bëy ak i xar yoo xam ne dañuy jur, taxlubuha ali, sama waa kër ñi di ko rat. Yooyu daal mooy sama aajo, loolu daal laa bëgg. Nee na bi mu waxee ba daaneel, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ni: est-ce que moom de waay ajaza haza an yakuna misla ajuuzu bani Israil? Kii day wóote naag màggatuk banu Israil ga. Moom day mënoon na rëy xel wala mu rëy xol Ñaan ñaan ga nga xamante ne màggatug banu Israil ga, loolu la ñaanoon yonent Yàlla Muusa. Nee na saxaaba yi mu àndal ni ko: yaa rasulallah, wama ajuuzu banu Israil? Màggatu banu Israil ga ñun xamuñu ko, nettali ay mbiram, lu taxoon ak ban sabab moo ye sababoon mu ñaan ñaanam guré gi ngay nettali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ni waa banu Israil bi leen Firawna notee te noteel ga metti lool te tar lool, kere seen feet ga te Yàlla dogaloon ñu namm cee génn rawele ji seen famille, bàmmeelu yonent Yàlla Yuusufa bi daf leen a réer. Ndax Yuusufa dafa leen ni woon, yéen ñi nga xamante ne yéen waxtaan wi xam ngeen ni ca commencement ba am na lu ma leen ci waxoon ci Yuusufa mi, ndax mënoo waxtaane yonent Yàlla Muusa te tuddloo yonent Yàlla Yuusufa. Xam nga Yuusufa dafa leen woon: man kat sama dig jot na, Yàlla dogal na ni maa ngi war a faatu. Faatu gi nag, jamono bu ngeen gisee sama ganaar gii muy sab ba yàgg sabatul, xam leen ni maa ngi waaj a faatu. Waaye nag bu ma faatoo, am na buur bu kàccoor, buur bu soxor, buur bu bon, bu néeg, boo xam ne dana juddu ci waa Égypte yi, te mooy copte yi. Kooku Firawna lay tudd. Dana leen teg mbugal mu metti, dana leen teg fitna bu metti, dana leen def ay ñaawteef, dina rey ci yéen ñu bari, dina leen def ay jaam, di leen dóor, di leen liggéeyloo guddeeg bëccëg te du ngeen sañ a bañ. Léegi nag saa bu ngeen jéemee riposte, dañ leen rey ba ngeen jeex tàkk. Nattu la buy ñëw, na ngeen ko muñ te xam ni lii mooy li soob Yàlla. Dana yàgg, dana metti, waaye di ngeen ci mucc, di ngeen sauvé. Ki leen ciy jëlee Muusa lay tudd, baayam Imran lay tudd. Kooku mooy leen ciy jële, mooy dagg buumi njaam yi. Waaye bis bu ngeen demee ba bis ba ngeen war a génn dëkk bi, ngeen war a jot seen indépendance rek, waaye na ngeen sulli sama bàmmeel bi, yóbbaale ma ba fa ngeen di dëkk, ngeen suul ma fa. Bu ko defee ma mën a dëkk ak yéen ba abadan, waaye bu leen ma fi bàyyi. Ndeke yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam bi muy nettali histoire bi, loolu yàgg na. Am na ak màggat gu fekke woon wax ja, am na ay mag ñu fekke woon wax jooja. Bi Yuusufa génnee àdduna, ñu rob ko fi ñu ko rob soriwul niil bi. Demoon nañ sax ba niil bi lekkaale bàmmeelu yonent Yàlla Yuusufa bi, maanaam ndox mi ñëw na ba sax bàmmeel bi nekk ci biir ndox mi. Waaye am na ñu xam repère bi, am na ñu xam fan la. Bi ñu demee nag ba war a génn, ndax bi ñu demee feet gi 3 fan la woon, deuxième jour ci guddi gi ci leen Muusa wax ni nag na leen génn dëkk bi. Léegi nag bi ñu waree dem, dañoo gëlëm. Bi ñu gëlëmee, ñu xool xool, xamuñu fu ñuy jaar, ñu mujj yebbi. Yonent Yàlla Muusa ni leen: waaw, lan moo waral suñu ngëlëmte lii? Lan moo tax ñun mënuñoo génn? Am ko wax ca mbooloo ma ni leen: ah, ñun dey yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaam jàppante woon nañu ak moom kóllëre goo xamante ne waxoon nañ ni bis bu nu demee ba war a génn, ki leen ciy jële Muusa lay tudd, waaye bu ngeen leen dee dem, na ngeen sulli sama bàmmeel, yóbbaale ma ba fa ngeen di dëkk, ngeen suul ma foofu. Moom laa lu nett léegi mu ni axasa alayna Yusuf alayhi salaam mawsiqan an la naxruja min Misra xatta nunqil izaamahu maana. Qaala Muusa: faman yaclamu mawdia qabrihi? Qaalu: ajuzun li bani Israil. Fa baasa Muusa ilayha fa atathu, fa qaala: dullini ala qabri Yusuf alayhi salaam. Fa qaalat: fa tu'tini xukmi. Qaal: wa ma xukmuk? Qaala: an akuna maaka fi ljanna. Fa kariha an yutiha xukmaha, fa awxa Allah ilayhi: aatiha xukmaha, fa faal. Bi yonent Yàlla Yusufa laajtee ni, yonent Yàlla Muusa laajte ni: waaw, kan moo xam bàmmeelu yonent Yàlla Yusufa alayhi salaam? Ñu ne ka am na genn màggat day gu nekk ci sunu biir, Mag la, waaye nag moom fekke woon na bi Yuusuf di joxe ndénkaan li, fekke na lu bare bare bare. Kon nag nanu dem laaj ko. Yuusufa laajte, Muusa laajte ba xam màggat gi fi mu nekk. Mu yégee Yuusufa, Muusa ni ko nag ñun de bëggoon a xam barabu yonent Yàlla Yuusuf moo taxoon ñu ñëw. Màggat gi ni ko mën naa leen ko wan de, waaye day am condition, charte. Mu ne ko charte? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko lan mooy charte bi? Mu ne ko charte bi nag mooy nga nangul ma, garanti ma bu ëllëgee yawmal qiyaam maa yow ñu dëkkandoo ci àjjanay firdawsi, àjjana yi nga xam ne fa la yonent yi dëkk, man ma dëkk ak yow, jàkkaarloo ak yow kër. Bu boobaa de dinaa la mën a wan bàmmeelu yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, waaye nag bu dul loolu moom duma la ko mën a wan. Muusa ni ko ah non, pas question, loolu moom dugguma ci. Ëllëg yawmal xiyaam la fay xew ak la Yàlla def xaw ma ko. Kon nag di la jéem a garanti fii naan la danaa dëkk ak yow fii ak danaa dëkk ak yow, loolu moom duma ko def. Daane la ko rek suñu borom daan ne ko Muusa d'accord moom li mu wax, soxna si nangul ko ci sama ndigal li ko bu ëllëgee yawmal qiyaam yaag moom yéenay bokk fu ngeen dëkk, seen kër yi ñooy jàkkaarloo. Muusa ne ko ah sama borom nag jox na ma ndigal ci li nga wax, nee na maag yow ñooy dëkk ëllëg ci aljana ya gën a kawe. Kon nag tegtal ma xabru yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci ngan gi mu doon ngane ki ma lay li ma lay nettali léegi ni la bu mu àndee nit ñi ñu teral leen, mu ni ko ñaanal sa aajo ma ñaan Yàlla mu defal la ko. Mu ni ko ay bëy yu may rat ak xar yu may rat, xam naa moo ñàkk gis-gis, ay bëy yu may rat ak xar yu may rat ak ay giléem yu may war ak fasinaari góor daal laa bëgg nga ñaanal ma ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa yéemu ndeysaan, daal di kii de waroon na mel ne màggatug banu Israël ga ba jàkkaarloo woon ak yonent Yàlla Muusa, moom dafa rëyoon xol, dafa rëyoon fit mu ngoog. Waaye mbokk yi, bi nga xamee ni nag waa banu Israël ñoom dem nañu, yonent Yàlla góor gi màggat gi dem wan yonent Yàlla Muusa xabru bi, ni ko fii diggante bi ak diggante bi fi la xabru yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam nekk. Booba ndox maa ngi, xabru baa ngi ci digg ndox mi. Muusa taxaw di ñaan di ñaan, ndox mi daw, ndox mi dandu, ñuy ñaan di ñaan di ñaan ba ndox mi ngaccu ba jeex takk. Muusa joxe ndigal ñu gas. Bi ñuy gas ba jot kees gi, ñu génnee kees yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Ñu daal di ko yenu nag, fas yéene génn nag dëkk bi. Yàlla moo joxoon ndigal yonent Yàlla Yuusuf ni ko nag an azri bi ibaadi fadrib lahum tariqan fi lbahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxsha. Ngoog ñu nag ñu commencé nag dox nag, ñu commencé dox nag rek, bi ñu jëlee génne kees yonent Yàlla Yuusuf gi rek ci la ngëlam te li nekkoon ci ñoom deñ, ñu daal di jàpp yoonu nag commencé génn di commencé dem. Waaye mbokk yi, bi nga xamee ni Firawna mu bon mi te soxor yëg na ni Muusa mi ngi waaj a dem, xabaar bi yegsi na ci Firawna. Firawna daal di woote, woo soldaar yépp, ñépp teew, armée de terre, armée de l'air, ñi xarañ commando yi ñépp. Mun leen xam ngeen ni man maay seen borom? Mu ni ko waaw. Mu ne xam ngeen ni umpalewu leen ni man mii lépp lu ma waroon ci yéen def naa ko? Ñu ni ko waaw. Mu ne ko xam ngeen xiifu leen maru leen? Ñu ni ko waaw waaw. Yàlla bi fi Muusa mi juddoo ci lañu commencé am lu ñu naqari. Mu ne ko ci lu wér way président. Mu di ñu xeeb, di ma teg ak dof, yàpp ma lool. Yamul ci loolu, mu wëlbatiku nag di ma dendaleeg keneen, naan am na jeneen yàlla judul man. Ñu ni ko waaw. Mu ne léegi nag amul lenn lu muy def lu may jël waa banu Israël ñi xam sunuy jaam lañu nekk fii di ñu liggéeyal, Mu xëy xëy exiger leen, exiler leen, génnee leen ni ma ngay dem ak ñoom. Léegi nag loolu laa leen di doyee, dama bëgg fu ngeen ko fekk na dee, rey leen ko, dagg ba indil ma. Te sax du ngeen dem yéen donc, man maay jiite combat bi, man maay demal sama bopp jiite combat bi. Ñoom ñëpp ñu ni waa waa, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ñu continuer nag te loolu Moussa ngay dem ànd ak waa banu Israël ak kees yonent Yàlla Yusufa. Bi ñu demee ba sës ci géej gi, bi Moussa demee ba tiim géej gi nga xam ni sës na moo ki gaayam, am nañu ko ni ayna ma wa'adtana mina nasri, Moussa ana li nga ñu digoon ci ndimbal? Yaa ñu waxoon kat ni bu ñu wàkkiloo ci Yàlla, Yàlla dina ñu dimbali. Yaa ñu waxoon ni Yàlla dina ñu sowe. Te ñu ngi ni sës ci géej gi, amuñu gaal, amuñu bato, xamuñu fu ñuy jaar. Ana wax, ana la nga ñu digoon? Dégg nga, waaye nga déglu rek mbokk yi. Moussa alayhi wasalaam daan ni yaa qawmi, yéen sama xeet, istainu billahi wasbiru, ana al arda lillah yurisuha min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastaxlifakum fi l ardi fa yansurakum fa yansuru kayfa taalamun. Moussa ni leen yéen sama xeet, bu leen découragé, lu mu yàgg-yàgg na ngeen sukkandiku ci Yàlla, na ngeen sës ci Yàlla, na ngeen moy ci Yàlla bu baax, xam ne Yàlla ku moy ci moom macha allah léppay baax. Xam leen nag Yàlla li mu namm mooy jaamam yi ko gëm, dafa bëgg ñoom ñépp ñu fe ñu donn suuf si, donn teraanga yi war a reeñe nag, ndax jot na. Yàlla li mu namm mooy mu alak seen noon bii di Firawna ak ñi koy jàppale. Wa yastaxlifakum fi ardi, mu bàyyi leen nag ngeen wuutu suuf si nag, ngeen xool nag naka ngeen di xamee loolu. Kon nag na ngeen muñ, jàpp leen ci Yàlla, xam ni metti na waaye lépp dana baax. Mu ngoog. Waaye li ci jaaxaloon nag nit ñi mbokk yi mooy sës nañ ci géej gi, mënuñoo féey, mënuñoo am gaal, amuñu bato. Loolu doy na kéemaan. Moo tax ku ñu wax Yusha ibn Nun, na ngeen ko bàyyi xel, ci histoire bi la bokk, taalibe yonent Yàlla Muusa la. Yusha ibn Nun daani ko yaa kalimullah, ayna amarta, haa huwa za firawna wal bahru amamana. Qaala Muusa haa huna, fa xaada fa jaasa al bahru lam yuwaari xaafira daabati halma. Yusha ibn Nun daan ni yow ndawal Yàlla li, géej gaa ngi ni, Firawna ngay daw di ñëw moo ki gaayam pour rey si ñu, loo ñuy digal ñu def? Moussa dina ko dàqal sa fas jaar ci kaw ndox mi ma xool. Yusha ibn Nun daal di gëtën fas wi mu war, fas wi teg tànk ci kaw géej gi, tooyul taqul, fas wi di dox ci ndox mi nii ba ca biir. Moussa ne ko wàññi ko waatal, mu wàññi ko waat, mu ne ko Yàllaa ngi ni, lii mooy Yàlla. Waaye ñi ci des doon nañ ko jéem, mais te Moussa joxu leen ci ndigal te mënuñu ko. Gis nga ndigal tam ni mu amee solo, ndigal dafa am solo. Am na ñu doon jéem li Yusha ibn Nun doon def, waaye bu ñu ko dee def rek seen fas yi bëgg a nuur, ñu mujj wàññi ko. Mu ne ko wax ñu bokk ñun kat fi mu nekk nii boo moytul du baax ci ñun. Nee na fa awxa Allah, fa awxa ilayhi an adrib bi asaaka al bahr. Suñu boroom daal di wax Moussa ni ko dóoral yet yu nga yor ci géej gi. Fa awxa ilayhi, nee Moussa ni ŋaas dóor yet wi ci géej gi, waaye taxul géej gi xar. Mu daal ni yaa aba xaaliq in faliq bi iznillah suma zahara fil bahri 12 tariqan. Moussa xoolet wi daal di wax ñaan gi ni yaa aba xaalid in faliq bi iznillah.
Xaral ci kàttanu Yàlla. Nee na géej gi daal di mel ni ay yoon yoo xamante ni ay goudron wala ay mbeddi suuf yu ñu tracé ci biir géej gi, muy 12 yoon. 10 yoon yooyu ak ñaar mu tekki kon 10 doomu baay yi nga xamante nii mooy doomu baay yonent Yàlla Yuusufa yi nga xamante ni ñoo sànni woon Yuusufa ca teen ba. Yaakaar naa ni xamoon ngeen histoire yonent Yàlla Yuusufa boobu, nga xam ni dara gënu ko metti. 10 doomi baay ak ñaar la woon, ñu satloo Yuusufa, sànni ko ca teen ba. Ñooñu ñoo fa màgg ba nekk famille yooyu, nekk giir yooyu. Du ñàkk bu soobee Yàlla, xëy na bu ñu demee ba gën a jege yonent Yàlla Daawuda wala yonent Yàlla Suleymaan, dina gën a jege foofu, nga xam ne famille yooyu, ñii ñoo doon jur buur yi, ñii doon jur yonent yi, ñii ñoo doon jur opérateur économique yi. Ma ngoog. Waaye mbokk yi, bi ñu duggee ci géej gi, ñu dem ba ki mujj ci waa kër yonent Yàlla Muusaa yi génn ci ndox mi, ci la ki jëkk ci waa kër Firawna yi daldi agsi ci ndox mi. Moo tax mu ne fa lamma wasala jundu Firawna al bahr ra'awhu munfaliqan, fa qaala Firawnu unzuru ila al bahri kayfa nfalaqa li haybati. Qaala Haamaan inni qad ataytu huna, qad ataytu ila hadha al mawdi miraaran wa ma li ahdun bi hadha tariq wa inni axaaf. Bi waa kër Moussa yi duggee ci géej gi, ndax Yàlla na ko dóoral sa yetu ci géej gi, mu dóor yet wi, mu def 12 yoon, ñu solu ci di dox. Ngay dox, ndox mi nekk ay yoon, ñu jaar ci di dox. Firawna ak ñi mu àndal daw ba egsi ci géej gi, ci tefes gi, seen waa kër Moussa yi di coow di dem. Mu daal di taxaw, daal di gestu gaa yi mu àndal, daal ne xooleen géej gi ni mu mel, xooleen ni nga xamante ni noonu la ma xàllale yoon wi, ndax sama caractère moo ma ko may, sama personnalité ak sama grandeur moo tax géej gi mel nii. Est-ce que xam ngeen ne man maay Yàlla? Lii mos ngeen ko gis ci géej? Ah, Moussa dafa yaakaar ne mën na raw, moo gaa yi mu tax mu raw. Vas-y, dem leen ci biir ñi ngeen jàpp leen, rey leen, ndax sama caractère a tax géej gi xar 12 yoon, fu leen neex jaar leen, ngeen jàpp leen, rey leen. Moussa rawagul. Waaye Haamaan mooy premier ministre boobu. Haamaan ku ñaw la. Haamaan dani ko Firawna, man de ñëw naa fi ay yoon yoon, tefes gii du tey laa fi musa ñëw, ñëw naa fi ay yoon, waaye musuma fi fekk géej gi am yoon wu mel ne wii, musuma ko gis de. Dafa très attention, parce que lii dafa mel ne piège la, te Moussa mii da nga ko ñeme, mais Moussa dafa dangereux, ku garaaw la, defal ndànk. Am na loo xam ne day, man daal sama yaram daw na ci. Firawna nag ku yomba conseiller la. Bi nga xamante ni Haamaan wax na loolu, commencé na hésiter. Waaye gis nga, Yàlla bu namee mbir, kenn mënu ci dara. Nee na fa jaa Jibril alayhi salaam ala farasin untha wa diqun mushtahiyatun faxshun wa alayhi amaamatun sawda taqdumuhum wa xaada albaxr. Fa zanna asxaabu Firawna anna alfarisa minhum fa xaadu maahu. Ndeke Jibril alayhi salaam dem na àjjana, jël ca fas yi, fas wu jigéen. Xam nga Moussa ay naari góor, Firawna ay naari góor rek la yor, ay fas naari góor yu góor la yor. Waaye bi Jibril ñëwee yor jëmmu nit ak fas wi mu war, fas wi xeeñtu xetu jigéen ci fas wi Jibril yor. Dane dem leen ngeen dawi noonu Yàlla yi, dem leen ngeen rey leen, bu leen hésité, dugg leen ngeen rey noonu Yàlla yi rek. Daal di rëppatal fasam moom Jibril alayhi salaam, ñu defee ne nit la rek. Ci la fasu Firawna wi rek nodd rek, yëkkati ñaar tànk rek, moom itam bajantu rek ni ci géej gi dagaj, gaa yi topp ko. Ni ngi noonu Mikaayil alayhi salaam moom it daal di féete ci ginnaaw, war fas moom itam Di rëgët fasu Firawna yi. Ñu rëppatal dëgg ci biir géej gi naan rët tët tët tët. Ndeysaan, dawa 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 ci ndox mi daaraj. Bu ñu duggee nag ba dugg ba ca biir nag, gaañu daal ni Moussa inna la mudrakoon, tey ñu dee de, Firawna ngii di ñëw moo gaayam. Mu ni kallaa inna rabbiya ma'i, mukk, man maa ngi ànd ak Yàlla fu ma toll, maa ngi ànd ak Yàlla fu ma toll. Kon nag bu leen tiit, bu leen jàq, bu leen pat-pati, ànd leen ak Yàlla rek. Waaye sunu borom daal di wax ak moom ni ko Moussa idrib bi asaakal bahr. Moussa ne ŋaas yet wi ni ko ci géej gi tar. Bi mu ko dóoraatee rek géej gi mel ni lu ñu bloqué woon rek, yoon yi nga xamante ni ci la Firawna jaaroon moo gaañi mu àndaloon, ndox mi di leen tànc nag. Au lieu kon nag mu nekk ndox kese, déedéet, waaye ndox mi dafa mel ne ànd ak ay xeer di dal ci seen boppi fas yi, di dal ci seen ndunkurukkal yi, damm seen yax yi, dégg nga, di leen xaañ, ñuy yuuxu yuuxu yoo xamante ne nii way sama ndey, way fu ma jëm, way way wallooy, yuuxu yoo xam ne nii. Moo tax gis nga géej kenn musu géej kenn yemu ko, géej moom kenn musu koo gis daal, ma yem foofu. Yuuxu yoo xamante ni yuuxu yu foor la, di jooy ñi fa man day wallooy wallooy, yuuxu yoo xam ne daal jéggi na dayoo. Waaye ndeysaan Firawna xamoon na ne du Yàlla, xamoon na ne ndeysaan nit rek la, waaye dafa naxoon nit ñi, kidnappé leen, gëmloo leen ni moom dara la, fekk ndeysaan du dara, du dara ndeysaan. Bi mu demee ne ba war a dee nag ndeysaan, mu daal di nag saalit daan ni amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Yuuxu ga kat ma nga yuuxu ci kaw naan amantu, gëm naa, gëm naa day, gëm naa ni ndekete dëgg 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 amul benn buur bu dul Yàlla, buur ba nga xamante ni moom la waa banu Israil gëm. Man daal ci yéen laa bokk léegi, julit laa, tuub naa. Loolu daal la mujj a wax. Ah, ba mu ko waxee, Jibril alayhi salaam mi ngi waxtaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril nee na bi nga xamante ni nee na amantu annahu laa ilaha illa lazi amanat bihi banu israil, Jibril ne ko ah, al aana, léegi léegi nga koy door a wax, yow fi Moussa jaar ak yow, li Moussa def ak yow, ngay door a wax naan gëm naa li nga xam ne moom la waa banu Israil gëm, te itam ci yéen laa bokk, ci way womatu yi laa bokk. Ah déedéet kay, yow kay du yaay wax lii, yow mën nga ne Yàlla nga. Moo tax jaa min xadis anna Jibril alayhi salaam qaala li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril nettali na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man daal musuma bañ kenn ci kaw suuf lu dul ñaar. Ku jëkk ki jinne la, kenn ki nit la. Mu ni ko jinne ji mooy Iblis. Iblis ba Yàlla bindee Aadama ni joxe ndigal ni sujootal leen ko, mu taxaw lànk ne jët daj da jaaral nit ñi du ko sujootal. Kooku de moom bañ naa ko lool, ndax ku wedd ndigalu Yàlla rek laa bañ. Keneen ki des mooy Iblis, mooy Muusa, mooy Firawna. Firawna kere ba mu fëggee dënnam ni moom mooy Yàlla, ana rabbukumul laale, ne keroog moom bañ naa ko, moom bañ naa ko trop. Waaye nga déglu Jibril mu ni law raaytani yaa Mahmudu ana axisun min hama il bahri wa adussuhu fi fiihi maxaafata an yaqula kalimata tawxiidi fa yarxamuhu llahu taala biha. Nee Jibril la ni yow Mahmoud, xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bari ay tur, tudd na Muhammad, tudd na Ahmed, tudd na Mahmoud, tudd na Hamid, tudd na noonu daal, tudd na ko, tudd na Yaasin, tudd na Taha, tur yu bari dem na ci 200 nangam tur yoo xamante ni ne ay turandoom la. Mu ni boo gisee yaa Mahmoud, yow Mahmoud, keroog bi Firawna di war a dee, boo gisee ni mu doon tibbe ci banu géej gi suuf si di ko nëq Di ko rokkos ci gémmiñu Firawna gi ngir bañ rek mu tudd baati seede yi, Yàlla di ko yërëm, ndax kii li mu def ci ñaaw téef, kii li mu def ci ay tuuxi duuna, su tuddee baati tawxiid yi Yàlla yërëm ko rek, mbir mi du am suivi, kon film bi day yàqu, ndax li mu tuur ci deret. Fàttalikul kere ba mu ne liir bu juddu di góor nañu ko rey, ñuy rey ay ñaata at, ay milliers de millions, ay junni junni doomu aadama ñu leen di rey. Booleeg nag ni mu doon def di leen rey rek ci fuuram boobu, fuur boo xamante ni dafa tàng jër, muy jël ay nit di leen dogot, di leen rey, te kenn du wax, ku wax mu rey. Ñaata at suñu jékkee jékki-jékki rek mu tudd baatu tawxiid ni laa ilaha illallah, te boobu fekk na mi ngi dee, Yàlla yërëm ko ci loolu rek, wallaay film bi dootul neex. Dèjà Jibril moo doon waxtaan ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, diggante daan ko yaa Mahmoud, loolu rek laa doon bañ mu tudd baatu tawxiid yi. Ndeysaan. Léegi nag mbokk yi, Firawna dee na, Firawna dee na, waaye waa kër Moussa yi mënuñu gëm ni Firawna dee na. Ñoo ne Moussa, waaw, daw daa yooyu ñuy dégg lan la, yuux yooyu lan la? Moussa ni leen loolu Firawna dee na, Firawna dee na. Jibril moo ma ko wax léegi, nee na Firawna dee na, léegi seen coono teggeeku na leen. Waaye waa kër Moussa yi mënuñoo nangu ni Firawna dee na, ndax Firawna dafa yàgg nekk saay-saay di leen toroxal ba ñu jàppe woon ko yàlla. Am na sax ñu gëmoon ni moom yàlla la, ndax ni mu jàppe woon boppam. Waaye sunu borom ni kon su dee nii rek te gisuñu ko du baax. Fa amara allahu al-bahra fa alqaahu fa axrajahu wa alayhi dir'uhu xatta yanzura ilayhi banu israil. Fa lizalika qawluhu tabaraka wa taala fal yawma nunajjika bi badanika fa takun liman xalfaka aaya. Moo tax suñu borom daal di wax géej ni ko nag gëqal Firawna, Firawna na nga ko gëq, bu ko lekk suuf, suuf, maanaam géej bu lekk Firawna, suuf maanaam géej gëq Firawna ba ci tefes ga mu sànni ko fa. Moog na mu meloon ponkalaay ba ponk Firawna dafa rëyoon dijj, nekk këx goo xam ne nii egg ca kaw nag biir bi. Wax nañ ne giléem la daan njogandi ko, xaaju giléem la daan njogandi ko, nekk këx moo xam ne këxlus moo xamante ni ñii fi bàkku ñëpp du seen morom. Suñu borom ni ko nag na la waa banu Israël gis, te it di nga la musal sa yaram bi ci jën yi, dinaa musal sa yaram bi ci ndox mi ba dara du la lekk. Fal yawma nunajjika bi badanika, dañ la musal sa yaram bi dara du ci sikk. Fatakuna ba nga nekk li man xalfaka, ñii ñëw ëllëg sa ginnaaw, aayatan nu nekk kéemtaan. Ñooñu daañu naan yéemu ci yow, ndax bu ñu nettalee sa histoire xam ne yow mi tuuxi doona nga daan def, musiba nga daan def, ñu xam ne yaa ngi nii. Gis nga kon da ngay gis ni kon nit bu baaxee géej jën du la lekk, soo bonee itam jën du la lekk. Gis nga ba léegi nuage am na. Yàlla li mu ba dem mooy ku am yaqin 100%, ndax xaw fa raja la bëgg ko doxee. Nit ki su bonee ba bon, suuf da lay gedd, du la lekk. Waaye soo baaxee ba baaxit, suuf da lay yërëm, seexlu, du la lekk. Ni ki noonu lii dal Firawna kéemtaan la ci ma ngoog. Mu mel ni kon Firawna dee na. Waaw, dee na ndeysaan ca baxru xalsu. Ñu génnee ko ba fi mu nekk nii sax wax nañ ni yaramam wa économie Égypte dana ciy dund, ndax dañu ko teg foofu ci musée yi. Boo demee te am tuuti xaalis wala nga nekk nit ku am kàddu ndomba tànk, maanaam nga gis ko wala ñu won la ko boo yàkkamtiwul lool. Ba léegi alxuraan nag dinu nettali lii ma doon wax léegi. Mu ne wa jaawasna bi bani israila al bahr fa atbaahu firawn wa junuuduhu bagyan wa adwan hatta iza adrakahu al gharaq qaal amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin. Al aan wa qad asayta min qablu wa kunta min al mufsidin fal yawma nunajjika bi badanika li takuna Liman xalfaka ayatan wa inna kasira min annaasi an ayatina la gaafiluun. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasul karim. Mooy liñ doon wax léegi. Moo tax sunu boroom di nettali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay wa laqad arsalna Muusa bi ayatina bi sultaani mubin ila Firawna wa malaihi fattaba'u amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashid. Yaqdumu qawmuhu yawma alqiyama fa awradahu nnaaru bi'sa wirdul mawruud. Ngoog kon mbokk yi, nguur saa ngoog, Firawna dee na, ñi mu àndaloon dee nañu, Haamaan coggumaan ya dee na. Léegi nag ana lañ doon coow, ana wax ju bari ji, ana lépp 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 sey na léegi. Firawna dee na, li mu fi yàgg yépp ci nett lay mujj. Yéen a ngi fàttali ko Firawna kere bañ ko nee ki lay folli Muusa lay tudd, mu génne benn décret ni ku juddu na ngeen ko rey, kuttu leen ñépp, wut ay comité d'action, wut ay agents secret, ñu dugg ci kër yi, ku judd di góor ñu rey la, ba jigéen ñi metul ëmb, di rey di rey ba ñu xëy ni ko rey gi de ëpp na, ndax boo dee rey liir yi Yàlla di rey mag ñi, léegi àdduna bi tukki. Mu génnewaat beneen décret, léegi bu ñu reyee at mi, at ma ca des ñu noppalu. Ngir lan? Photo yam boobu la doon bañ ko ci toog, nguuram boobu la doon bañ mu jeex. Te la mu jàppoon mooy jàpp na ne kon nit moo mën a jeexal nguur gi. Dëgg la, nguur nit a koy jeexal, waaye nag Yàlla mooy laxasu ci ginnaaw nit, dénk ko dooleem, fexe ba nguur ga jeex. Pourtant li mu ko bañ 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 de, nit kooku mu doon bañ, kooku la Yàlla mujj fabriqué, defar ko ba kooku wàccee ko. Yéen a ngi fàttali ko keroog bi nga xamante ni Moussa jóge na Madyana ñëw indi kéemtaan ni ko sa borom nee na soo tuubee dana la delloo sa nguur, ba pare defaat la nga am nga nekk xale bu góor, te it dina gën a neexalaat sa nguur. Bëggoon na tuub, waaye Haamaan moo ne ko ñeme woo loolu, bul ko xalaat mukk, bul ko def, ñemewuloo ko. Mu continue. Yéen a ngi fàttaliku keroog bi nga xamante ni jibarkat yi ñëw nañu, mu fay leen xaalis bu bari ngir ñu jongante ak Moussa. Moussa sànni yet wa, yet wa lekk mbooleem li jibarkat yi indi woon, ba wëlbatiku mu téewaat yet wa, mu nekk yet simple yam kott ci loxoom. Xanaa Moussa Firawna waroon na mën a gëm, ndax kat mbër ci ka la jàggi ruur, te Moussa jàggi na ko ruur moo ki gaayam. Pourtant ñamu jëloon dey muy jabarkat ya dañ ne groupe ci suuf jébbalu ci Moussa ni ko dëgg dëgg mbër ci ka la jàggi ruur, ñun kat ay mbër lañu, waaye nag yow yaay mbër mu mag mi, ndax lii nga def kenn ci ñun mësu koo def, kon nag gëm nañu la. Xanaa loolu waroon na mën tam mu topp ca loolu tuub? Déedéet, dafa leen rey, daggat leen morceau par morceau, ñoom ñëpp mu daggat leen, taal leen, sànni leen seen poussière ba mu dem. Yaa ngi fàttaliku Machitu mi nga xamante ne moo yoon salon ba di létt doomam ja, wax baatu bismillahi rahmaani rahim dong tax mu jal ay doomam, ubbi fuur bi dugal leen ci, daggat ko morceau par morceau ba mel na kuy defar bayu tabaski wala xarum tabaski, lakk leen moom ba mu ñor mu gas suul. Yaa ngi fàttali jabaram ju baax ji Asiyatu bint Masaahib, ka nga xamante ni moom soxna la ci yonent bi ëllëg incha allah. Gëm gi mu ko bën gëm di jabaram di léppam. Yaa ngi fàttaliku rey wu ñaaw ba mu ko doon rey, tooxi doone dagg ko par morceau di ko lakk ba mu ñor. Ñaaw te fi yépp Firawna def ko. Firawna xanaa mbott yu bari yi Yàlla nattu woon ci moom indil ko ay mbott, xanaa waroon na mën tax muy mbott yu bari yi fitna la, taxul mu gëm. Yàlla indi ay njéeréer, taxul mu gëm. Yàlla indi ay deret joo xamante ne ndox yi yépp deret ji da ci nekk, taxul mu gëm. Yàlla indi ay teeñ yoo xamante ni teeñ yi kenn xamul nu mu toll, yépp taxul mu gëm. Yàlla jékki-jékki mu masxo seen alal ya, lu waaye dencoon ci banque yeeg kër yeeg yépp mu mujj soppali ko suuf. Moussa ñaanat Yàlla delloo leen ko, taxul mu gëm. Moussa Firawna, Moussa wan na ko bépp kéemtaan bu mu ci mën a doon, ba ci kéemtaanu géej gii. Bu mu ñëwee ba gis géej gi 12 yoon xamuloo lu ko fa def. Xanaa yow boo doon nit sax wala ngay jëfandikoo sa xel, war nga xam ne comme ya nee nga yaay yàlla te defoo fa loola, xamoo lu ko fa def, kon war nga xam doo yàlla, wala boog ñi nga àndal boo xamal ne la yow kat doo yàlla. Waaye mu daal ni gis ngeen géej gi ni mel ngir sama caractère ak sama personnalité ak sama dignité, gis ngeen kon loolu man maa def loolu. Taxul mu dellu ginnaaw, taxul mu tuub, taxul mu tudd yàlla, taxul mu def boppam nit. Gis nga ba mu duggee ba ci biir géej gi nga xam ne mënatul avancer, mënatul dellu ginnaaw, mu taxaw ne yàng di door nag ni maa ngi gëm li waa banu Israël gëm. Dama ni rëccu day fekk jëf wéy. Firawna de tey dee na, lu mu fi yàgg-yàgg yëpp yàgg ba tey ci nett lay mujj, jeex na tàkk, dee na, lab na ca ndox ma, moo ñi mu àndaloon, kenn mënulu ci, kenn mënulu ko dara. Léegi nag yàlla mi mu tëkkale woon boppam, ana yàlla jooju? Yàlla ji ba léegi mi ngi fi. Moussa mi gëmoon yàlla ni yàlla mooy sama borom ànd ak moom, te yàlla jooju mi ngi ak Moussa ba léegi. Ba léegi ñu ngi nettali Moussa, nit ñi di ko ci xemem, di ko ci naw. Ñu ngi teg suñu baaraam fii, incha allah ajjuma jee ñu jëm ñu xool nag Moussa alayhi salaam la ban nattu nag la ko yàlla di tegaat incha allah. Waaye bii nattu moom jeex na, mooy Firawna dee na, tabaarakallah. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon.